Li ma gis fii moom ci répétition Pape Diouf bi Mega Enjoy le 12, non, li ma gis dal na sama xel. Loolu moom fas yéene ma ko bàyyeeg benn xale. Man damay ànd ak sama ñaari jeeg, man ñang baalo Nafi ak Kumba Seck.
Waa Pa.
Ñu dem ci Mega Enjoy.
Damay dem de, man damay dem, du ma fi toog. Non papa, man di ma fi bàyyi.
Waaw, booy dem nga ànd ak say morom, bul bàyyi kenn, nga dajale leen yóbbu leen. Mais man say tante laay àndal. Way.
Man daal dinaa dem lu 12 ànd ak samay xarit.
Fan si ses?
Waaw.
Dëgg la.
Ñaareel yi dem wane seen jikko, wane ni ñooy xarit seen jëkkër rek mu jeex.
Xanaa kay ni kii daa fàtte aawa sa yaay rek.
Yaay, kii daal moom dafay foo.
Laay lay la bu boobaa aawa buuru këram da koy wàcce. Xanaa ay wax day jeex.
Nga def yëfi mag toog tuuti.
Sañseel ma 14 heures.
Rek.
Yow.
Yaay.
Tagal la ba mu gën a
Man ak yow ñooy ànd, ñu xëy 13 heures.
Waaw.
Dem ci salon bi defaru ba jekk et ñoo koy njëkk maak yow.
Xam nga yow da nga maa tàmm di ma yóbbu salon.
Waa kay.
Mais li ma gis fii moom, li ma gis fii wër na Yàlla, ku ñëwul le 12, non, ñang nag ak Seri na fi ñëpp dinañ ñëw.
Incha Allah.
Te waxal maa ngi la fi.
Ku ñëwul ku nekk nag, bilaay di nga ko rëcc, ndax loolu kenn mënu ko filmer te kenn mënu ko nettali.
Ñang baalu famille.
Li ma gis fii, non, dana toj.
Suñu convoi rek. Waa série na fi moo dina tuuru.
Ëpp na.
Le 12 au 6S Mega Enjoy ak Pape Diouf ak Seri Nafi.
Nafi.
Jigéen day bari feeling, bul ragal dara, néeg bi yaatu na baby,